Waaw Ajaratu, comme ni ma la ko waxee sànq nag, démb ginnaaw bi kii di Amadou Ba nekkoon candidat ci élection présidentielle yi ñu génn, moom nag dafa doon amal ak jàkkaarloog journaliste yi. Kàddu yi mu yëkkati nag doon tontu gouvernement bu yees bi lee, rawatina nag moom premier ministre bi di Ousmane Sonko. Ginnaaw bi loolu, moom Sonko dafa daal di def benn post nag ci page Facebook am, di invité ki nga xamante ne ni moo di Amadou Ba ci benn débat public boo xamante ne ni daañu ko amal. Waaye ginnaaw loolu nag, kii di Zahra Iyane Thiam dafa daal di wax ci suba ci RFM, mu xamal la ne moom Amadou Ba pare na pour def boobu le débat ak ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko, di wax ne nag moom mooy seet rek bis bu paree ba jekk rek wax ko kañ la ak lan la ak format ba lu muy doon ak waxtu wax daañu ko amal. Ci noonu nag la ñu gis Walfadjri ci seen page bi, Ajaratu, que ne Cheikh Niass moom dafa daal di rafetlu boobu la initiative te bëgg nañ itam même su fekkee day am, pare nañu pour organiser boobu le débat. Moo loolu daal la ñu sukkandikoo. Kon nag Omar, mu ñu déglu Zahra, li mu wax mooy que ni Amadou Ba moom pare na pour affronter ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko.
Waaw, xam na Zahra du Amadou Ba aussi. Xam na Sonko bi muy wax yónneewul wax ji.
Mais kon Zahra ku ko jege la de.
Non, gars yi mën nañ jàpp ne da laa jege, fekk jegewul la de. Gars yi xamulul dara gars yi. Sénégal bari na des fois kii wax turu kilifa xamulu ko dara. Day wax rek pour jege kilifa gi, pour neexalee ko kilifa gi, yooyu day am. Mais man tey bu doon nii sama xalaat la, débat bi du am.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que kii rëbb jaan doo faale jiit. Kii rëbb jaan doo faale jiit. Te aussi tamit lu tax mu impossible ci man mooy danoo am 40 et quelques candidats, ñaar ñaar kat duñu ay candidats. Pourquoi choisir Amadou Ba? Léegi yow boo ko defee, pour man yaa ngi jël Amadou Ba di ko def benn challenge ci élection yi.
Alors moom mooy chef de l'opposition nag.
Non, pas le chef de l'opposition, du ay wax, mais lu ñuy définir la teg ko loo xam ne tey ji, mais tey ji fa leen bind ni mooy chef de l'opposition.
Ku jël
Alors que Amadou Ba, pour man dayo bi ñu koy jox aussi lu jara seetaat la, parce que ci doole jàmbur la doon bëree, mooy APR. Tey ji nekkatul APR ak waa APR, nekkatul ak waa Benno. Pour man danoo war a bàyyi ba élection yi jeex ñu natt Amadou Ba mooy kan. Moom foofu laa ci taxaw. Mais boo xoolee tey ji diggante Pastef ak coalition Amadou Ba wala Amadou Ba ak Sonko, marché amu fa. Parce que koo xam ne mënul gagner Parcelles Assainies, ah Djamil Sané moo ko gagné, bureau de vote am sax da koy perte ci élection. Nga gis koo xam ne dafa tànn ay maire, tànn ay député, tànn président de la République, li mu mujj a def Dakar Arena na fa fang. Kon Sonko, pour man, bu ma doon conseiller politiquement, débat bu dugg te candidat yëpp ñoo tolloo ay sens, 40 candidats ñooy dem ci élection yi. Doo ci tànn kenn nan ko lii. Dëkk yi muy am comme aux États-Unis, da ngay gis ni maanaam démocrate, républicains yi ak démocrates yi ñooy daje. Ñoo xam ne ñaar ñi ñoom kenn ci mën a jël nguur gi. Boo dee en France, dañuy xool ki gën a position, te li ci ëpp ci deuxième tour bi lay doon extrême droite bi ak ki nekk ci pouvoir bi. Mais fii tey jii ñi ngi dem te xamatuñ ci lan lay dem. Wóor la ni Amadou Ba tey jii mënoo ko waatal ni day am 10 député wala dara ak dara, parce que amul élection booy mën a natti Amadou Ba ni am na dayo. Xam na ni ki bu naa am na dayo du ay rek wax, mais daa am foo koy nattee. Tey Macky Sall mën nga ko natt, parce que de 2012 à 2019 Macky am na lu mu fi teg ba 2024, nga bëgg ko nga bañ ko, kooku mën nga ko natt ne nii la toll ci politique. Mais Amadou Ba na la toll? Sonko mën nga ko natt parce que dafa fal fale, kooku mën nga ko natt. Léegi nag man lu tax looloo tax ànduma ci. Beneen bi mooy Thierno Alassane Sall mi ci dugal kàddoom ba Jean Michel di ko tàllal loxo. Man Thierno Alassane, des fois dama naan am na lu ko doon jiiñ, mais jëfi tayam da koy dëggal. Thierno Alassane dañ ne Aar Sénégal bi muy créé, am na ñu ne Amadou Ba moo nekkoon ci ginnaaw. Waxu affirmé wu ma de. Ñu ne ki doon dox ci diggante bi Moustapha Diakhaté la, am na ñu doon wax loolu di ko ruumandaat, mais amul lu ko firndeel. Ñu dem élection présidentielle, Karim Wade li ko tee bokk, Thierno Alassane ci la bokk, te daan nañ wax naan Amadou Ba moo ngemboon Thierno Alassane Sall. Ñaari tuumaa ngoog, mais ñaari tuumaa yooyu bi tuddee débat bi, lu tax Amadou Ba jugul waxal boppam, mais Thierno Alassane Sall moo fëlee fee ne Sonko man ak yow la, ba Jean Michel di ko tontu. Lu tax Thierno Alassane Sall bëgg a nekk benn bouclier wu Amadou Ba? Lan la séq ak Amadou Ba? Maanaam li ko doon tuumaal, kàddum yi mujj yi ci mbir mi da ko xaw a dëggal.
Loolu la le cas de Thierno Alassane Sall lu jara xoolaat la digganteem ak Amadou Ba, lan moo ci xew? Amadou lay liggéeyal wala boppam? Loolu lu jara lii la, parce que ba Sonko di wax waxu ko, waaye ba tontu jotee moo tontu Sonko. Te yàgg nañ ko tuumaal ni moom bouclier wu Amadou Ba la.
D'accord, jërëjëf Sohaibou. Bu ñu sukkandikoo nag ci Zahra Iyane Thiam mi nga xam ne doon wax fële ci beneen rajo bi, nee na daal ex DG wu Ousmane Sonko daal mel na ni noppi na pour jàkkaarloog moom ci invitation bi nga xamante ni woo na ko ci débat bi.
Macha Allah, ma jigéen Amadou Ba, wax dëgg Yàlla, Amadou dafa am benn yonent bu fi jaaroon ci ay jamono. Bi wax ji leerul, bi mu dotamee dafa dem wuti ji ab frère am, ñaan Yàlla ndax mën naa ànd ak moom pour mission bi jàll. Amadou nag nit ku yaru la ci gisin ci politique, comme lañ doon wax Macky Sall, maanaam doo ko dégg mu wax lu ñaaw. Amadou doo ko dégg muy def lu salte, au contraire day wax ne nañ bàyyi gars yi ñu liggéey ba temps yi la commencé baj baji. Mais problème bi am mooy discours am bi nag, man bari na yu ma ci dégg yoo xam ni peut-être am na loo xam ni sama chronique dimanche yi dinaa ci indi sama xalaat ci li mu wax ci Bougane nag, li mu wax ci dossier yu tàng ak yu sedd ak li Ousmane Sonko wax ci la. Waaye jëmmi Amadou Ba ak débat Ousmane Sonko bi, man dama mës a gis Amadou wax ba pare wax ji leer ci sama bopp. Kooku soo bëggee nga indil ko nit ku fasaaxa, Ousmane Sonko macha Allah, Yàlla moo fecc làmmiñam. Suy wax nga ànd ak moom nga bañ a ànd ak moom, gi béti di wax ngay bëgg nga bañ, da nga koy déglu. Parce que wax ji dafay leer, wax ji dafa am fasaaxa, même boo àndul ak moom. Mais maanaam déglu Amadou Ba dafa metti. Wax dëgg Yàlla, maanaam wax yu Amadou da dul leer, doo comprendre. Billaahi non, du caaxaan, Sénégal yëpp mën nañ comprendre li may wax. Fan yee passé dama doon kaas ni leen Amadou de entourage war nañ koo defaraat ba ñun ñi liggéey ci média dañuy sonn pour di xam lu Amadou yi wax ci wàllu sonore. Mais bu passé loolu, Amadou di la expliquer nga xam li mu wax, day junj rek. Su waxee ba nga jàpp ni ci nguur gi la far, Assane mi ngi koy wax ci suba, mu génnaat ci. Su waxee ba yàgg da nga gis ci biir wax ji mu ni man sax li may wax dafa mel ni sax ñoom laay jàppale. Kooku soo bëggee toog di xaar débat ak Ousmane Sonko du sotti. Wax dëgg Yàlla, man mbokk soo ay man xaaruma ko. Nekkoon na nag loo xam ne dina am lu mu indi ci espace public bi, parce que dina tax ñu bëri ñuy wax di kaasal Amadou wala di weddi lu ñu xamul ci ay chiffres, dinañ tëj seen làmmiñ. Mais man xaaruma ko, ndax Amadou mi may gis parewul pour politique bu leer. Sonko nag cokkaas na ko ci postam bi que xanaa génn na, am na courage wax ñi dem ci plateau yi chroniqueur am yooyu. Mais Amadou daal nay yónnee wala mu yóbbante wala mu ut frère am wala bokk ku man communication mu di ko waxal. Je préfère loolu daal, parce que waaye wax ji leerul daal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale nag, nit ku yaru la.
Amadou na la mere ajaratu confrontation bi de dafa mel ni gars yi bëgg nañ ko lool, ndaxte démb ba tey nag ñu ngi ci ay kii wax.
Ah waaw, bu ko ñoom ñaar bëggee ñu ñëw toog, yenn tuumalante yeeg jokkalante bi, yaa def defuma, nangam ak nangam, loolu dina permettre peut-être mu leer. Bien que moom am na fu mu yebal autorités yi ak sénégalais yi ni leen bu ngeen bëggee dem leen xool, mais loolu yëpp man pour man amul solo. Li am solo mooy jàkkaarloo bi ci gémminu Ousmane Sonko la génne. Donc man pour man dañoo war a dem toog ñu wax yenn points yi ñu gindi ci sénégalais yi. Man loolu pour man loolu la.
Alaaji, poste bi de ba mu kiiwee rek, ba mu noppee tey, moom Zahra tontul na Amadou Ba ngir rek ñu prêt pour confrontation bi mën a am.
Waaw, xam nga boo suivre yëf yi samedi, Pastef dañu dem Arena.
Arena.
Bi ñu demee, ñu def lu musta am ci histoire politique sax, jàpp naa ci àddina bi, gëwuma ni mës na am lu ni mel, militant yu dem di fay
pour dugg.
Loolu nag dafa nekk loo xamante ni bi lu rëy la ci ñu jëm ci ay élection, mu am parti politique boo xam ne day dem ci élection yi doxalee noonu. Léegi nag ku ne wut na ay pexe pour lii nga xamante ni bi mooy yëf yi de, danañ fexe ba daal warta siiw. Nee na baxal burle foras burle forus, ñu jàpp ko. Amadou xëy altine génn. Bi.
Bi neen baxal defee loolu, Barth xam ni mi ngi perdre yëf yi parce que moom mooy njiitu coalition ba. Te fi mu toll nii bu deful ndànk, neen baxal moom la ñuy kii mu daa dee dem moom it saaga fa.
Sàmm sa kàddu.
Gaa yi fàtte neen baxal di wax saagaam ne sawaay dégg nga lim wax, dégg nga lim wax. Boo seetee dem bi mooy loolu. Amadou génn ne day tontu.
Weddi chiffre yi.
Ne day tontu yëf yi moom Amadou.
Ne luñ ko tumal dara
Mais ñu pare def li ñuy def ba pare, Sonko noyé waat leen, maanaam wan leen ne leen maa moom mbir yi, maanaam maay def dëgg li ngeen di def noonu yëpp xam naa. Léegi woole woo ko ci débat. Débat bi mu ko woo ñaari mbir, maanaam xam Sonko munu ci moom bi mu koy woo mesuré na ko, xam na ni mënut a perte. Soit ñaar yi moo mën a ne Amadou nangoo dem débat daanu, wala mu bañ a dem débat daanu. Ñaar yooyu rek moo fi mën a ne. Amadou kii wax na la ko sànq, làmmiñ wi leerut, même bu doon wax lu ko leer day lëndëm.
Pourtant ñu ngi comprendre waxkat nag soo
Maanaam bu demee ci élection ci Modou dimbal leen fii mi ngi xurxuri.
Woo naa leen de.
Ah, même bu fekkente ni ah
Lay xoolal fee.
Même bu fekkonte ni am na lu leer, maanaam pour wax ko mu leer day compliqué mun pour mu wax ko mu leer. Tàmmul débat am tàmm ko.
Koo xam ne dafa dem élection.
Yaa ngi dégg? Non, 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 may Waaw.
Ci tribune bi naan. Kan mooy candidat bi?
Waaw, non, non.
Mais kooku boo ko wooyee sa wet.
Non, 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 baax na. Sonko xam nga pareen saay mën nga soxla nit.
Tàkkul de.
Xam nga pareen saay mën nga soxla nit.
Mi ngi tàkk.
Xam nga pareen saay mën nga soxla nit. Attention de, politique lañ nekk, dañ nekk ci terrain politique. Sonko mën na soxla Amadou pour nappaaje aussi tamit Les autres de, parce que ci terrain politique lañ nekk, du dëgg.
Yeneen gars yi.
Léegi Amadou moom du dem, ñii mën nañ ko koy waxal nag naan pare naa, Amadou pare na.
Mais
Waaye Amadou moom du ne pare naa.
Alaaj, ñii dinañ taxaw di wax ni pare na bay laaj jour ak heure ak
Waaw waaw mais ñooñu mën nañ ko li la Omar wax dong ci ne ñooñu jegewuñu Amadou, ah Amadou pare na, maanaam ko maanaam doo dégg Amadou ne pare na.
Zahra ni mu mel ak Amadou Ba.
Yaa ngi dégg?
Espace bi maanaam ñuy wax Amadou Sonko.
Waaw. Waaw.
Mën naa préparer loolu.
Waaw, c'est que loolu lañ bëgg ñoom, maanaam yoom liñ bëgg a capter mooy Amadou Sonko.
Amadou Sonko.
Loolu lañ bëgg a capter quoi, comprendre nga?
Pour ñu fàtte ñële ñu fàtte Pour jàmm ak njariñ daal di noyé ñële.
Parce que loolu moom la Macky Sall doon wut jamono yële. Macky Sall moom it dafa bëggoon ñu delloo si waat Sonko ak Macky. Loolu la bëggoon ñu delloo si waat ko.
Jàllul woon.
Moo waraloon sorteem yi mu doon def ak kii yi mu doon wax. Waaye moom bi mu nee bëreet la ko FMI ne dóor ngàdd mu daa dee xalanguwaat ba tey ma nga tëdd di nelaw.
Ay Alaaji.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy enjeu bi. Léegi ñoom fi mu toll nii dinañ ci nekk pendant ñu ciy nekk nag léegi, parce que kii yaa ngi ñëw léegi. Diggante boobu ñoom it duñu bàyyi yëf yi mu loolu, parce que du ñu noppi. Léegi nag dinañ jéem a wër-wërloo bañ dugg ci campagne bi. Comprendre nga?
Waaw.
Buñ duggee ci campagne bi pour mu mën a am ping pong boobu, Amadou loolu la ñuy lijjanti.
Loolu lañ carte.
Mais gëw ma ne Amadou moom dana dem di jàkkaarloo ko, di dem di jàkkaarloo ak Sonko, parce que xaru la. Waaw.
Ah mais Alaaji nag.
Non, xaru la.
Débat ku ne jënd sa xalaat loolu. Si xaru.
Non Non, xam nga yow ñii dañoo ñëw jot yëf yi, càmbar, xool, xam, maîtriser point yëpp, defar seeni programme kii ak loolu. Barki Dembo Njaay ña doon wax weddi, ñoom waxuñu ne yii amut de. Amadou déggoo ko démb li mu wax, li soo wax, xam nga, xam na wax dafa leer ci yow.
Nee na ba loolu di am.
Nee na Même loolu bu amoon.
Waaw.
Maanaam lépp leer leeru ko man kii wu ma ceeg laaw ak lële.
Moom fekkuma.
Bilaay du leer.
Maanaam moom da cay setal boppam waaye weddi wut yenn yi. Mais Sonko dane ko ba ñu koy def, yaa nekkoon ministre, premier ministre, fekk nga fa chiffre ya te waxoo ko.
Yaa nga
Waaw, léegi nag ñu ne loolu Même boo kii waroon nga ko wax, maanaam da ngay perdre combat boo xam ne bi doo dem ci combat boo xam ne bi da nga perdre nga ko d'avance quand même.
D'accord.
Bu dee kee ne ay boroomi xel wër nañ ko laa wax nag. Bu fekkee ne nag ñi ko wër nag comme ñooñu nekkuñu di naxante, waaye dañ ne ko puus, maanaam kon ñooñu dañ ko bëgg sacrifier.
Ko bëgg a
Waaw, mais affaire débat yi nag, Alaaji, war nañ cee tey nag.
Débat non, mais Thierno nag li kiy wax noonu, Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Il faut mu dem débat ak Jean Michel.
Jean Michel.
Waaw, mais Thierno
parce que non, il faut mu am. Xam nga lu tax, Omar?
Léegi dama lay jox xibaar ci Thierno.
Waaw.
Dama lay jox ab xibaar ci Thierno, ñu ngi koy wëndeel. Ku ñuy wax Jeylaani Mbóoj.
Waaw.
Dafa bind Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Ci page Facebook am ni ko: ndax ñeme nga Assane Mesere pour ngeen def débat public? Thierno bloqué. Thierno da koo bloqué. Dama lay wax rek, Thierno ko bloqué. Jeylaani mi, Thierno ko bloqué.
Non.
Léegi dañu ko ndax ñeme nga Assane Mesere débat, Thierno bloqué ko. Loolu kay laa lay wax, moo tax ma ne affaire débat yi nañ ci tey. Maanaam Thierno borom xam-xam la, lu ñuy jëlee Assane Mesere lu jóg ñu jox
Non, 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 xam nga moom dossier ASER bi da koy expliquer.
Vraiment.
Ki mu concerné mooy directeur ASER. Ñaa ngi dégg? Kon débat boobu ala kulli haal dafa war a am.
Évidemment.
Dafa war a ne. Combat boobu moom bu ñu war a tëgg la. Waaw, kon maa ngi wax Cheikh Niass ne ko moom comme que débat boobu moom la bii la doon wax, na fexe lijjanti
Thierno ak
Thierno Alassane Sall ak Jean Michel. Parce que boobu dafa war a nekk combat boobu moom, loolu mooy combat. Waaw.
Waaw.
Est-ce que comprend? Parce que loolu moom combat bu neex a ngo.
Waaw, xëy na Cheikh dana ko lijjanti incha allahu rabbi. Su ko defee moom Thierno rek daal di nangu, bu mu ko xeeb nag comme ni Yirim
Non, xeeb mooy la xam nga bul wax bu ko xeeb, kan moo war a xeebe? Ah, fi mu toll nii kii mooy directeur ASER.
Kii moom fii lañ ne ko kay toogal ngañ
kii mooy directeur bi kañ moo war a xeebaate, moo war a wax ne du ma wax
dama ne Yirim dañ ne ko kay ndax ñeme nga débat ak Ngagne Demba.
Non, kii mooy directeur bi ak
Non, Yirim du question xeeb, dafa amul argument pour convaincre, pour gagner Ngagne Demba Touré. Yaa ngi dégg, bi ñu ko waxee dafa tiit.
Ay alaay, mu ni moom Parce que kii bi la soxla.
ban argument la am? Non, soxla.
Sonko la soxla.
Soxla.
Soxlawul kii Ngagne Demba.
Non, déglu ma. Xam nga depuis que nga gis booy kii Pastef yi commencé kii Bamba Omar
Bamba kii Bamba Fall.
Cheikh Amadou Bamba Fall. Mi ngi toj dëkk bi te pourtant dañoo defe woon ni sax ñooñu kiiw, mais gis nga ko. Pertinent.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Amadou Ba moo ñëwoon rajaxe dëkk bi. Ah, Ngagne Demba, maanaam ku ñëw nga ne kii ndaanaan la.
Macha Allah.
Ah.
Aïcha, kon nag.
Waaw, sukura.
Xëy na balaa yàgg daañu ci am lu ñu leer incha Allah rabbi. Ajaratu, li moo nekkoon tey actualité du jour. Jox leen dig daje suba ak jàmm incha Allah.
Suba ak jàmm incha Allah. Ma jigéen Diop Dieng Sall.